Xadimi barke borom Tuubaa aji maggi, barke maam Siidi Faal abo rijaalullahi aji aggi. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Amul màgg guy janloo matuk ñii mu màggloo te mëduñ lu doonu mat ci seen leer yu màgg ya. Andat ba saaniix ci ay tur mooy feeñ ci seen melo jalaal yaag jamaley bijj sirrul kamaaliya. Murid yi mu àndal rekk a gën sëriñ sa woon bu bis penc baa ñu xam ne wax ji lu wér la woon. Awaytuma xawaa u saabiquuna wa jaani xawmun murafiquuna. Barkeb xasaayid. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa daara ëttu waxtaani borom Tuubaa ji mag ji, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, nuyu ba gën a jotale muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu boobu ak siyaar boobu nag ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, xalifatul aam li taifatil muridiya, di ko ñaanal bu tedd ki may ko ak wér, dolli ko aw fan wu gudd, gën koo dolli kattanu xel ak kattanu yëg-yëg ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak kattanu biir, may ko dunu kiimaan ba li mu yéenee liggéeyal ko baax ki yéene jooji ak nun ni nu ko yéene lépp sëriñ bi defal na ko nu kawe njottul mboolem murid yi ak mboolem taalibe yi ci barkeb xasaayid yi. Waaye di ko ñaanal jëwrinam ja sëriñ Amdi Xadi Faal, gaynde ak yoon wi, jàmbaare yoon wi, sëriñ bi gën koo dolli tawfiix, yàggal ko fi te wéral ko ci barke mbind mi. Di ko ñaanal bundukar Cheikh sépp ak mboolem taalibe yépp rek barkeb xasaayid yi. Waaw, mu mel ne kon tey jii di bis bi njëkk ci weeru koor, di weeru mag, di weeru rëy, di weeru ngëneel, di weeru xéewal, di weer woo xam ne sëriñ bi nee na moo ko moom. Ak karamani bi salawaatil xamsi wa ramadaana aamiyan xan rams, yàlla seen boroom moo ma terale julli juróom ak weeru koor. Moo tax nga dégg maan sahru ramadaana lii wala liya. Moo tax ni mu koy defee ak ni mu ko daa dundale ak njabootam ba ci ay taalibeem day firndeel moom gi borom Tuubaa moom weeru koor. Moo tax may wax ne weeru koor bu fekkoon ne jëmm la, bi sëriñ bi ñëwee ci la am koddaay, maanaam ci la am mbubb, ci la am yére, ci la taaru am taaru bu weeru koor ci borom Tuubaa la feeñe. Kon noo ngi ñaan sëriñ bi nangul nu lépp lu ko ci liggéeyal, te fekk ko junni junni yu bari ànd ak liggéey Sëriñ Tuubaa ak wér ci barkeb xasaayid yi. Bu ko defee it noo ngi jaajëfal bu baax sëriñ Ousmane Seck xasida ci alfulkul masxuun bi nga xam ne doon na ko yëkkati di ko dundale weer wi fii ci daara ëttu waxtaane borom baax. Yàlla na la sëriñ bi gën a defal tawfiix, dëgëral baat bi, te fi liggéey xasaayid yi àgg sab liggéey àgg fa ci doole mbind mi. Nu fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu mag ñi, maanaam mag ñi toppoon borom Tuubaa, mag ñi nga xam ne ñoo daroon borom Tuubaa, borom Tuubaa def leen nuy dara. Jotaay bi ñoom lañ ko jagleel, muy jotaayu mag ñi, ñu tudde ko seen jotaayu mag ñi. Tey nag ñu tànn kenn ci ñoom koo xam ne bu ñu ko tuddee yoonu murid du ko laajte ngir pas-pasam ak dayoom ak bëggam sëriñ bi ak fi mu jaar ak ku baax ki ak aw turam. Moom ak neewaana ngay waxtaane sëriñ bi sax ci tudd aw turam, mooy sëriñ Maxtaar Silla, mu gën koo miine ci sëriñ Moxtaar Silla bëkk néeg. Bu ñu bëggee xam dund murid sadiq boobu di sëriñ Moxtaar Silla bëkk néeg, moom nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1893. Ci la feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Kokki May. Waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Maxtaar Mareema Silla ca Jaxal Jaafur. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Maane Gajaga. Ñooñu ñooy ay waajuram. Mu soqi ko ci ñaari waajur yu sell ñu nu miin ci lislaam ak xam-xam, moom sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg. Ginnaaw bi nga xamee ne feeñ na jamono ñaari waajur yu sell yooyu seq ko, sëñ Maxtaar Silla moom yi bëkk néeg, waajuram moo ko boole woon ak ay rakkam jëbal leen sëriñ bi borom Tuuba aji màgg ji, moom sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na gànnaar la ko woolu ci yéen Jolof, ne ko Maxtaar Mareema sa waajur dama laa jébbaloon, ma bëgg nga nekk ci man, ku ma nekk nga nekk fa, lu ma nekk nga nekk. Mu nekk fa ak moom ci yéen ba ni mu fa jógee ànd ak moom dem Jurbel. 15 at yi sëriñ bi def Jurbel muy jaar yéemu, sëriñ Moxtaar Silla bëkk néeg bokkoon na ci ñi gën a jege sëriñ bi, muy ku baax ki. Ku baax ki daa ko doxloo ay yónneen yu bari, daa ko def loolu bari, waaye daan waxtaan ak moom itam. Moom sëñ Maxtaar Silla bokkoon na ci ñi gën a jege sëriñ bi. Loolu moo indi sax sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg. Neewaana it ku baax ki di taqoog ñenn ci taqoogu mel noonu. Waaye sëñ Maxtaar Silla amoon na tawféexi, moom bokkoon na ci ñi ko gënoon a jege. Sëñ Maxtaar Silla ci jege gi mu jege woon ku baax ki, jege gi ko ku baax ki jegeeloon boppam, daana waxtaan ak moom ci yu nëbb yoo xam ne ñoom rek ñoo ko xam. Bi sëriñ bi ñibbisi ci biir jumaa ji, maanaam bi mu ñibbisi Touba ci atum 1927, def noonu nii ñu wax ne moom la def te defu ko, bokkoon na ca ñi sëriñ bi tànnoon ñu war koo indi Touba. Sëñ Maxtaar Silla bëkk ne kon loola ab cër gënu koo màgg, gënu koo rëy, ndax bis boobu daa doon bis boo xam ne sëriñ bi daana ko junj lu bari, daa ko waajal, mooy bis bi nga xam ne ci lay dajee ak buur bi ci zaahir. Sëñ Maxtaar Sylla sëriñ bi tànnoon na ci tànn, bokkoon na ci ñi mu tànn ñi war a bokk ca ñooñee. Am na bis sëriñ bi di waxtaan ak moom ne ko Muxtaar, baa xam nga ne ànd bu ne bis lay nekk, baa xam nga ne ànd bu nekk bis lay nekk, boobu di ko junj ñibbiseem Tuubaa gi. Am na bisit sëriñ Mbàkke Madina siyaare ko bay génn ne sëriñ Moxtaar Sylla mii xanaa daa bëgg a bokk ci ñay yóbbaale seenu góor. Sëriñ Mbàkke Madina bu baax ma, moom sëriñ Moxtaar Sylla. Li tax nag ay xisaam niiw, mas naa wax ne mag su wéet ak yow ci aw tund, wax ak yow ay baat bu dëddoo waratoo koo nettali. Loolu bokk na ci yooyu mu daa wax.
Moom Sëriñ Moxtaar Sylla bëkk ne moom Sëriñ Moxtaar Sylla ci wàllu njàngam bokk na ci ñi ko jàngal. Nijaayam du ñuy wax Sëriñ Mor Mayib Jóob jàngal na ko. Jàng na itam Sëriñ Abdourahman Lo mi nga xam ne ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroom, ko Sëriñ Musaa Ka waxee. Mi ngi fi bàyyi ko atum 1978 ci fajar kër gu mag, ñu denc ko Touba ci ndéglu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Bi mu fi bàyyi ko 1978, sëriñ ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Sylla moo ko wutu woon. Ñaanal sëriñ bi gën leen a dolli xéewal, dolli leen maqaama, dolli leen leer ak daraja fii kilite yi daare yi ni ci barkeb xasaayid yi. Moom Sëriñ Moxtaar Sylla bëkk néeg moom it xamoon ngeen ne xisa bu siiw boobu sëriñ bi bi muy tàngal satala ga ne ko Moxtaar ne Mbàkke, mu ne ko jox ma satala gi. Sëñ Moxtaar ci pëstéef bi ak bëgg gi sëriñ bi tax na mu ne ko jàkk te jàpp wu ko dara, mel ne satala gi da koo lakk, mu wiccax loxoom. Si mu ne ko saf ñaw, saf ñaw, ne ko digale ko, digale ko mooy wutal loo ko jàppe. Ba yàgg mu ne ko Moxtaar, sawara de ku dul seen waa ji ñemewu ko, muy borom Tuubaa, ku dul seen waa ji rek ñemewu ko. Ndax Moxtaar kat ci tukki bi dafa am jamono yoo xam ne maanaam tubaab yi dañuy tànn bis yu ñuy lakk mboolem ñanu fa téye woon, bis buñ xëyee dañuy lakk kenn ci ñoom. Nee na di ko def nag ba àgg ci diw, day tudd aw turam, ne ko diw day bisub lakkam fa la ma fekk, waaye neen daa ñëw ba ci man ne ma man day xam naa ne sawara wi du ma ci mucc ndax tey man lañ war lakk, waaye damaa bëgg yow borom Tuubaa nga musal ma ca sawaraw ëllëg. Ne ko Moxtaar moom day daa doylu wut rek, waaye boo waxoon wii sax ma musal ko ci. Ne ko Moxtaar ci seen waa ji ba mu aayee muy borom Tuubaa, luñ daan lakk benn dañ ko lakk ba muy yetti yoon, dañ ko lakk mu yetti yoon. Nee na ñu jël ma ne ma ci yulub Moxtaar, ma ne Mbàkke, mu ne ba ma nee ca yulub day ab sedd moo fa toppe boo xam ne ba fii may wax ak yow maa ngi ko yëg ci Sëñ Tuubaa, morom mun morom mun morom, ba fii may wax ak yow maa ngi ko yëg ci seen waa ji ba mu aayee. Kooku jenn waay la. Waaye Moxtaar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga lu ma xamal ne barab bi tàng naa? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko gaawaa yëg woowu mbind mi may bind ci biir pour bi, toog gi ma toog di bind, sawara si bërëx bërëx yi di tàkk, te maa ngi ci biir man di yëg ab sedd boo xam ne jéggi na dayo. Boo nee na maa ngi bind xasida, li ma xamal ne barab bi tàng na mooy li ma bind day gaaw a wow, moo ma xamal ne barab bi tàng na. Kooku amul morom Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Maxtaar Sylla daal mu ngi noonu, ak dundam yaatu na, waaye nag lu ëpp da koo lëm, ndax jeexal dundam gépp Sëñ Tuubaa ji jéemuta feeñal dara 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 dara, jéemuta wane dara yi di wane ak taalibe di ko dund. Moo tax ay xisaam nii, waaye lii nu ci am rek doy na sëkk ci ñu xam kan mooy Sëñ Maxtaar Sylla bëkk ni. Yàlla noonu ko borom Tuubaa dollee fayal, dollee ay leeram, yéegal maqaamaam yu gën a kawe ci barke xasaayid yi. Jërë ngeen jëf. Daara ëtt waxtaane borom Tuubaa, seen donga Saliou Fall, jaamu borom Tuubaa ji.